الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، القائل: خذوا عني مناسككم. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla ci ay xéewalam yu bëri, Yàlla xéewalam yi bëri na, waaye nag doyut. Yàlla lu mu la xéewal xéewal, soxla nga xéewal yi mu yokk. Ku nekk rek yaa ngi xëy bëgg yokk. Yàlla ne la nooy def pour yokku? Mu ne sant ma, la in shakartum la azidannakum. Déclaration bu jógee ci Yàlla la. Yàlla wax na ci Alquran ne xam naa ne li ngeen am ci ay alal doyu leen, bëgg ngeen mu yokk. Xam naa ne li ngeen am ci wér-gi-yaram doyu leen, bëgg ngeen mu yokk. Xam naa ne, xam naa ne, xam naa ne bëgg ngeen yu bëri yu yokk. Waaye nag bunt bii rek ngeen mën a jaar. Ban porte la? Mu ne la in shakartum la azidannakum. Man maa leen may li ngeen jot a am, léegi bu ngeen ma santee ma yokk. Kon ñi ngi sant Yàlla ci xéewal yi, yiñ gis ak yiñ gisul, parce que am na xéewal yoo xam ne gisoo ko. Léegi-léegi sax am lu la bëgg a gaañ, Yàlla musal la ci ta yëgoo ko sax. Ko xam nga xéewal la. Di ñaan Yàlla mu yokk, mu yokk xéewal wér, xéewal am, xéewali xam-xam, xéewali sécurité, xéewali jàmm. Ñuy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu Yàlla guy jëriñ, ñàkk jaamu buy lor, ku dul Yàlla. Waxdahu la sharika la, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla jurut te kenn juru ko te amul nawle. Ñu ngi seede ne Yàlla amul nawle. Laysa kamislihi shay'un, yére boobu Yàlla rek a ko sol. Yàlla nee na dara, dara, dara melut ni man. Laysa kamislihi shay. Ñuy seede aussi ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni, yónni goo xam ne dafa ànd ak dëgg. Te loi bi muy tëralal ñëw na, yërmaane nekk ci, équalité nekk ci, jàmm nekk ci. Te lim ñu tëralal ñun pare nañ pour appliquer ko liñ ci man. Mënoo lépp de. Yàlla nee na defal li nga man, li nga mënut Yàlla jégal la ko. Moo tax Alquran wax la ne la fattaqullah mastataatum, ragalal Yàlla sa kem kattan, mastataatum. Yàlla moo gën a xam ne mënoo lépp, moo tax mu ne la fattaqullah mastataatum. Mastataatum maanaam kem li nga attan. Digle yi mënoo def lépp, mais def ci li nga man, mais tere yi keñ bàyyil yëpp. Tere yi moom boo ci duggee yow la neex, mais digle yi mënoo def lépp. Moo tax mu ne la fattaqullaha mastataatum. Mënoo régler Sénégal yëpp, mënoo régler Afrique yëpp, mënoo régler àdduna bi yëpp. Concentré wul benn barab mu baax. Soo bëggee defar lépp da nga fiy jógee doo defar dara. Fattaqullaha mastataatum. Ragalal Yàlla, defal lu baax, góorgóorlu ci lu baax sa kem kàttan. Su fekkee da ngaa war a xëy liggéey 8 heures, boo fa nee bëgg a julli guddi gi yëpp ba 2 heures, boo liggéeyut ñu dàq la, dépense amut, kooku yaa ngi ni sa bopp problème. Fattaqullaha mastataatum, defal li nga man. Moo tax aj bi ñu nekk nii, Yàlla bi mu la koy tegal, mu ne la ajal, walillahi ala naasi hijjul bayti liman istataa. Ki attan, ki am xaalis, ki am xaalis, am wér-gi-yaram, ba pare mën a dem, parce que mën nga am xaalis, am wér-gi-yaram, mais mënoo dem.
Mënoo dem, bul forcer. Moo tax jaamu Yàlla yépp, Yàlla mu ne la mastataatum rek, kem li nga àttan rek. Ba léegi ñi ngi nekk ci ponk bu am solo ci ponk islam yi, mooy alxaj. Parce que xutba gi ak heure bi ñu koy defee, Yàlla moo ne lu xew rek fàttali leen nit ñi, fàttali leen nit ñi li ngeen nekk nii lan la. Liñ nekk nii dafa nekk ponk bi gën a mag ci ponk islam yi. Moo tax Yàlla mu ne: "Wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil alamin." Nee na képp koo xam ne gëm nga ne aj sax war nañ koo def, waaye weddi nga ko, Yàlla mu ne man doylu naa walis àdduna bi yëpp. Mu ne ñëpp buñ aji woon duñ ma wàññi dara, waaye ñëpp buñ ñàkkoon aji itam du ma wàññi dara. Fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Xam nga daanaka loolu xoloo la. Kaaba gaa ngi nii, ñëw leen, am ñu ne duñ ñëw. Yàlla mu ne bu leen ñëw, bu leen ñëw, am ngeen xaalis, da ngeen a bañ, toog leen. Même ñëpp buñ ñàkkoon a ñëw sax, man doylu naa walis seen. Fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Boo gisee aay yu mel noonu Yàlla di ko indi, di wax ak ñi nga xam ne am nañ, mais dañoo oyofal aji. Am nañ, mën nañ ko, mais dañ ko oyofal. Ñu jàngoon ci vendredi bi passé ne aj bi dafa am ñeenti ponk yoo xam ne dara, dara, dara mënu koo représenter. Aussi dara, dara mënu koo réparer. Am na loo xam ne ci aj bi bu yàqoo dañ koy réparer, mais pas ñeenti yi, pas ñeenti yi. Waxoon nañ al ihram. Al ihram mooy départ bi, fi ngay, bu fekkee góor nga, fi ngay solo yére bu weex bi, préparé, xam ne ci ngay duggee ci aj bi. Nee na ihram boobu dara mënu koo réparer, dara mënu koo remplacer. Ak ban? Mu ne as-sa'yu bayna safa wal marwa. Sa'yu bayna safa wal marwa, soo ko deful sa aj yàqu na. Wal wuquf bil arafa ak taxawul arafa ak tawaaful ifaada. Loolu lañ jàngoon. Léegi nag ñu bëgg a continuer nag pour ngay xam aj bi nànk-nànk. Xam nga atte aj ak umra, waxoon nañ ne aj bi ñeent la am, waaye umra bi ñett la am, parce que umra moom amul wuquf arafa. Loolu rek mooy seen différence. Booy umra ñetti ruknu nga am, waaye bu fekkee da ngay aj ñeent la, parce que wuquful arafa moom lañ ci yokk ci aj gi. Ñu ne aj boobu Yàlla faratal na ko ci kan? Farata la ak umra bi ci képp koo xam ne mukallaf nga. Mukallaf mooy koo xam ne togg nañ ko jëf. Julli war na la. Nee nañ mukallaf danañ ko xàmmee ci ku sax karaw. Ak ban nga ne ku géwéntu. Ku géwéntu ba gis maniyu, kooku danañ ko jàppee mukallaf. Ak kan? Wala ku sax karaw yu poqataan, mukallaf la. Léegi nag aj mukallaf boobu moom mooy ki nga xam ne moo nekk farata ci moom. Ñu ne xale su ajee, am na tuyaaba de, waaye dafay ajaat. Ba léegi farata bi wàccagul ci moom. Xor, gor, jaam aj waru ko. Xam nga arab yi dañ daan am jaam, jaam amatul léegi. Waaye jaam su ajaan, suñ ko gorelee day araat, day ajaat aji farata bi. Ak ban? Ñu ne la muslim, mu ne jullit. Boo dugg ci diine ji kañ, dem rek muuru comme ñëpp di appliquer. Duñ la aaye nag, xamuñ la, yaa ko def. Waaye nag boo duggee ci diine ji, da ngay ajaat. Aussi aaqil, aaqil xale bi da kii xelwut. Aaqil mooy koo xam ne xel mi ànd na xelam. Ko àndut ak xelam, même buñ ko yóbboo fexe ba mu aj, su wéree day ajaat, parce que bi muy aj àndut ak xelam. Aussi qaadirin alal wusul, nga attan pour yegg ci barab ba, mooy li ñu doon wax sànq, maanaam amoo ko loon dogaale, heural amu fa, yaa ngi dégg, looy ragal amu ci yoon bi, nangam ak nangam. Maanaam route bi ngay jaar nekk route boo xam ne bu óolu la, mën ngaa dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Mën ngaa dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Bu avion yi amoon problème, mënoo naaw. Tey jii Yàlla tere bu Makka amoon problème boo xam ne, wala feebar, wala nangam ak nangam boo xam ne óoluwuñ nit ñi dem fa, islam ne la interdit na la aj. Al faut ñu vérifier ba xam ne nit ñi mën nañoo dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Yàlla wax ci Alquran ne: "Walillahi ala nnaasi hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila", wax ne: "Wa atimul hajja wal umrata lillah."
Nee na matal leen aj ak umra, waaye ngir man, mu ñeel ma, pas ngir leen. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Kon xam nga am na ñu koy xëccoog Yàlla. Yàlla bu waxee lii rek, am na ñu koy xëccoog moom, wala am na ñu muy waxat. Nga ne ko mais Yàlla, am na ñuy aj ak umra ngir leneen? Mu ne am na. Dégg nga aaya bi de, wa atimul hajja wal umrata lillah, lillah, pas li leneen. Yéene leen jaamu Yàlla, bu ci puukare bokk, bu ci puukare bokk. Wa atimul hajja wal umrata lillah, mu sell, mu sell, mu sell ñeel Yàlla. Aussi xàmmee, tamyiz, tamyiz, maanaam xàmmee ni ñuy ihraamee dafa bokk ci charte yi nga xam ne mooy matal ihraam bi. Xale mën nañ ko defal xarmal, waaye nag dafay manqué ci matal ihram bi. Xale il faut mu xàmmee, tamyiz, xàmmee carrément. Gis nga boo demee ci téere bi ne la ni ñuy xamee ne xale ci at bu amee 10 at, ne nañ kii maanaam xàmmee ne tamyiz na. 10 at lu mu néew néew mën naa xaraamal boppam. Parce que nee nañ 10 at yi moom lu mu néew néew xale bi am na tamyiz, maanaam xàmmee na daal, nii laay axraamee, nii laay nangamee, nii laay nangamee. Dañoo bëgg maanaam mu defal ko boppam daal, aj bi nga defal ko sa bopp. Aj gi nag am yu ci nekk nga war koo jàng nànk-nànk. Am na loo xam ne ci biir aj dañ naan la farata la, am na loo xam ne waajib la, am na loo xam ne sunna ak manduub la, am na loo xam ne mooy yàq aj bi, am na loo xam ne neen la, am na loo xam ne hadiyu ak dammu al jamra, yooyu yëpp nga war koo xam. Foo dégg ci leçon aj bi ñu ne la fard, farata la, mooy ponk bi nga xam ne dara, dara, dara mënu koo représenté, aussi dara mënu koo réparer. Soo ko bàyyee rek yow xamal ne aj bi yàqu na, mais nag aj bi su yàqoo doo ko dagg foofu de, da ngay continuer, après nga ajaat ci nu mu gën a gaawee. Boo doon julli léegi heure la am ci julli gi, doo dagg julli gi de, da ngay compléter julli gi ngir respecter Yàlla, boo paree nga def li ngay def. Moo tax aj bi su fekkee dafa yàqu, aj bi su fekkee dafa yàqu, doo bàyyi aj bi ci sens jël avion ñib si. Da ngay compléter comme ñëpp. Léegi soo paree nag, soo amee xaalis nga ñëwaat fay ko, mais nu mu gën a gaawee. Soo déggee ñu ñëw alwaajib, alwaajib bu ñu ko waxee ci aj, alwaajib, alwaajib mooy lu war ci aj, mooy loo xam ne su fekkee ne bàyyi nga ko, mën nañ koo réparer, am na lu mën a taxaw barabam. Alwaajib mooy jëf joo xam ne ci aj gi soo ko bàyyee ngir njuumte wala fàtte, boobaa am na lu mën a taxaw palaasam pour réparer ko, aj bi du yàqu. Aussi am na ci aj bi lu ñuy wax as sunna wal mandub. Sunna ak mandub benn la, waaye bii dañ ko feddali, bii feddali wuñ ko. Mandub yi ak sunna yi mooy loo xam ne boo ko defee ñu bindal la tuyaaba, soo ko bàyyee ñu xañ la yool bi, waaye nag kenn du la ci bindal bàkkaar. Aussi léegoo léeg nga dajee ci aj bi lu ñuy wax ne alfasaadu. Alfasaadu boo ko déggee rek mooy ne mooy mbir ma yàqu na. Muy contraire bi muy salaax, lu baax. Gis nga jumhurul fuqahaa wax nañ ne maanaam uuteeg sharia ci mbiri aj bi, loolu dafay indi yàqu, dafay indi nii defee ko nii nga defee ko nii ni mu la neexee, day indi aj bi yàqu. Moom lañ jàng sànq ne aj bi waxtu yàqoo rek da ngay complété, soo paree nga ajaat ci nu mu gën a gaawee. Aussi am na beneen moo ci biir aj bu ñuy wax al baatin, mooy diddu saxeex, wér. Kooku aussi aj gi dana nekk aj ak baatin ci kañ? Su fekkee da ngaa nekk jullit, nga ihraam di aj ba ci yàgg, nga ne daal man génn naa ci diine ji, murtad naa. Boobaa aj gi yàqu na, aj gi neen na, neen na. Xam nga neen na ak yàqu na du benn. Bale heure la, waaye bii yaa ko tey. Bi mu aj gi neel, maanaam annulé nañ ko, maanaam dàq nañ la daal.
Du erreur boo mën a jàng wala nangam, c'est fini, jeex na. Parce que yaa dem ba ci yàgg nga ne man jullit laa woon, nekkatuma jullit, nga gëm ko ci sa xol. Wala nga tey ko sëy sa jabar wala keneen ku dul sa jabar, mu gën a garaaw sax. Boobaa waxuñ la fasaad, dañu la yow annulé nañ sa aj, annulé nañ la. Annulation boobaa mooy am. Parce que da ngaa génn ci diine bi nga xam ne moo la permettre woon nga ñëw ci Kaaba gi, parce que Yàlla nee na: "Fala yaqrabu masjid al harami baada amihim hada." Ñi gëmut buñ jegee ci jumaa ji. Wala nga sëy ak sa jabar ci biir aj ji, teg ko ci sa bànneexi bakkan ak nu mën a demee, wala nga sëy keneen ak sa jabar, ñu ne su boobaa aj bi annulé nañ ko, mën ngaa dem nelawi yow. Aussi am leneen ci biir aj ji li ñu koy wax alhadiyu awi damm. Alhadiyu mooy loolu nga xam ne ki aj mën na koo rey ci Kaaba gi wala ci Minan, pauvre yi lekk ko, ndax dafa am lu tax ñi digal ko ko. Mu nekk nag ci juri kër yi lay nekk nag, xar wala béy wala gëléem wala yu demee noonu. Yàlla wax na ko: "Wa at'imu fiha baa'isal faqiir." Deret boobu nag ñuy sàkku ci yow nga koy rey, mu ne gëléem wala xar wala béy wala nangam, dafa am lu koy waral. Su fekkee da nga aj, aj goo xam ne du aji benn, jàngoon nañ ko, aj gi ay façon la. Am na koo xam ne dafa ñëw rek ihram ne man aj kese lay def, umra wu ma. Am na koo xam ne dafa boole aj ak umra. Fa man tamattaa bi umrati ila alhajj fa mastaysara min alhadyi. Boo boolee ñaar yooyu, hadiyu da lay war. Hadiyu nag, bu ñu ko waxee ci Màkka rek lañ koy reyee. Waaye bu ñu waxee fidya, mën nga koo reyee ci Màkka, mën nga koo reyee feneen fu du Màkka, heure bu la neex. Mais saa soo déggee hadiyu rek ci aj, boo déggee hadiyu rek, Màkka lañ koy reyee, Minan wala ci Màkka. Gis nga, tamattu ak xiraan, ñoom ñaar hadiyu daf ciy war. Wala nga bàyyi maxzuraat yi, fa in uxsirtum fa mastaysara min al hadi. Ñu ne nag li gën a tuuti ci hadiyu boobu, li ci gën a tuuti, li gën a néew mooy gàtt. Ñu ne hadiyu boobu fu la neex nga koy rende, ñu ne déedéet. Heure bu la neex, non, non. Maanaam dafa am heure bu ñu koy rendi ak fu ñu koy rendee. Ñu ne hadiyu boobu danañ ko rendi ci commencement guddig fête bi, guddig Tabaski bi, ci lañ la autorisé pour nga def sa hadiyu. Su fekkee am na loo waroon a réparer ci aj gi, def nga tamattu wala def nga xiraan, nga bëgg koo hadiyul, ñu ne il faut nga xaar ba ci guddi Tabaski bi nga mën koo def. Place bi fan la? Ñu ne ci Minan nga koy defee, gannaaw sànni jamra, jamratul Aqaba. Aussi am beneen mot boo war a bàyyi xel ci aj gi bu ñuy wax alfidyatu. Alfidyatu. Alfidyatu soo ko déggee ci aj mooy loo xam ne dana ñëw di réparer loo xam ne dañ la ko interdit woon nga def ko. Juum nga laal parfum. Juum nga laal parfum, te kuy aj wax nañ ne bul laal parfum. Wala ñëw nga yàkkamti, amoo xarmal, nga aj te summiwoo sa yére, parce que aj da ngaa war a rafle ci loo xam ne dañ koo ñaw, mais nga aj fekk sol nga loo xam ne dañ koo ñaw. Erreur am na, il faut nga joxe daan bi. Foofu dañ lay daan, il faut ñu alamaan la. Alamaan bi nag mooy fidya bi. Wala nga muur sa bopp, wala nga sangu ci biir aj bi, wala nga dindi lenn ci sa ay karaw. Yooyu yëpp nag dafay indi ay daan yoo xam ne suñ Borom nee na la boobaa nag fidya ngay joxe. Fidya nag waxoon naa ak hadiyu duñ benn. Fidya moom, mën nga koo defee ci Màkka, mën ngaa bàyyi ba ñibbi sax nga def ko. Fa man lam yajid fa siyaamu salaasa ayyaam fil hajji wa sab'atin idaa raja'tum. Or ñetti fële, wa sab'atin idaa raja'tum, tilka asharatun kaamila. Day taxawee taxawaayu fidya. Aj boobu ñu jàng, gis nga, Gis nga islam ni mu la respecté tartibaat yi, ni mu la ko toggalee. Wax na la yi composé aj bi yëpp. Yi composé aj bi yëpp xam nga ko tey. Léegi nag après ñu ne koy leeralal benn par benn, benn par benn. Damm mooy lan, hadiyu mooy lan, ihram mooy lan. Yaa ngi, danañ ñëw ba ci Minan, taxawaay yi ñu ci war a taxaw, jamra bi mooy lan. Yaa ngi dégg? Kon liñ jàng tey mooy global aj bi yëpp. Wax nañ ne la am na ci yoo xam ne mën nañ koo jéggale, am yoo xam ne mënuñ koo jéggale. Pour ñuy seetaan ak ñi nga xam ne ñu ngi déglu, wax nañ ne la am na yoo xam ne kenn mënu koo pardonner. Yàlla nee na yooyu bu amul rek aj bi yàqu na. Yonent bi leeral ko: ihram, as-sa'yu bayna safa wal marwa, wuquful arafa ak tawaaful ifada. Léegi nag ñëwal na la ci waajib yi nga xam ne bu yàqoo am na lu ci war. Ñëwal na la ci façon aj yi. Aj ñetti façon la. Bu la neexee nga ñëw, te nee nañ bi gën mooy ifraat, nga ñëw rek rek aj. Léegoo-léeg mën ngaa ñëw ci biir weeri aj yi nga umra, waaye soo umra ci biir weeri aj yi nga génnaat ñëw, boobaa duñ ko tuddee xiraan, parce que génn nga ñëwaat, génn nga ñëwaat ci biir Màkka. Waaye nag su fekkee da ngaa def ifraat, aj kese, wala nga def xiraan, yaa ngi lëkkale la ñoom ñaar, wala tamattu, su boobaa ba léegi hadiyu da lay war. Kon hadiyu boobu ak fidya duñ benn. Fidya nag mooy nga def erreur boo xam ne interdit na wuñ la ko. Léegi nag boobaa nag il faut nga joxe ay, il faut ñu daan la ay daan. Kon loolu lañ jàng tey ci aj. Mu nekk ponk boo xam ne ñu ngi koy fàttali nit ñi. Mu ne ponk boo xam ne ponk bu am solo la, parce que mooy mottali say ponk ci jaamu Yàlla. Ruknun min arkaan islam, nekkul woyof ci diine ji. Mais nag Yàlla wax naa yow, mu ne la soo ko mënee defal. Ndax wax nañ ne ajjuma ji ñuy julli, ajjuma ba ajjuma dafay taxawee yoolab aj ci ki nga xam ne nii amu ko. Pauvre bi nga xam ne amul moyen, amul 5 millions mën a fay, kooku ajjuma bi muy julli dafay taxawee taxawee aj, maanaam ki aj ba sonn lim am li ko Yàlla di may. Mais nag waxuñ la loolu rek nga ne kon garaaw, non, soo ko mënul lañ wax. Gis nga Yàlla ku bëri yërmande la. Kii dafa dagg bee dem wër nangam ak nangam, Yàlla xañ la ko, mu ne joxoon naa la ko fi pour nga bañ cee teg sa bopp loo mënul. Al jumuatu ila al jumaa dafay effacer mboolem bàkkaar yi, ba pare dafay taxawee taxawaayu aj ci nga xam ne amul paas pour mën a dem aji. Moo tax Yàlla wax yonent bi ne ko affaire bi man la, du yow de. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ooteel, man maay fexe nit ñi uyu si la. Wa azzin yaatuuka, ooteel ñu uyu si la. Wa azzin yaatuuka. Gis nga, wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka. Yow yaay oote, waaye man maay tàggat nit ñi ñëw uyu si la. Te ba léegi alhamdulilah, Màkka nit ñaa ngi dem ak a ñëw. Mu nekk exemplaire. Yàlla moo ne fu ngeen mën a nekk, wa min haythu xarajtum fa wallu wujuhakum shatra, fu ngeen mën a nekk rek jublu leen Màkka. Kon Màkka exemple la, exemple la. Gis nga Yàlla dóoral nañu ay misaal yu bëree bëri ci Alquran. Mu ne lu tax exemplaire yi? Mu ne parce que ma namm seen xel. Wa laqad darabna linnaasi fil qur'ani min kulli mathalin. Nga ne ko Yàlla lu tax exemplaire yu bëri? Door naa exemple ci yoo, door naa exemple ci ay buur, door naa exemple ci ay suuf. Nga ne ko lii yëpp lu tax? Mu ne laallahum, peut-être sama jaam yi, yatadakkaruuna, ñu fàttaliku li ma bëgg a wax ak ñoom. Mu namm seen xel. Mu ne Màkka ngi nii exemple la. Mu ne lu mu nekk exemple? Mu ne Màkka moo gën a fort, fa la Kaaba gi ne. Waaye xam nga seen Màkka, seen loi lan la? Ku rey ñu rey la. Màkka ku rey dañ lay rey de. Ku sàcc ñu dagg sa loxo. Ñu ne waaw, loi Màkka bi fu mu jógee? Ñu ne déedéet, suñ loi de. Yàlla moo ne wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma. Faqta'u. Nee na ku ngeen jàpp mu sàcc, dagg leen loxoom. Alquran ne walakum fil qisaasi xayaatun. Fayu gi ngeen di fayu mooy tax ngeen di dund. Ñu ne ko lii nu mu tëddee? Mu ne parce que ñi bëgg a rey, bu leen leeree ne bu ñu reyee ñi rey leen, dootuñu rey. Ñi bëgg a sàcc, bu leen leeree ne bu ñu sàccee ñu audit leen, dootuñu sàcc. Moo tax il faut attention, parce que Yàlla nee na binduma jaam yi ngir font, dama leen a bind, tegal leen loi pour sécurité seen alal, sécurité seen dundu, sécurité seen bakkan. Sinon bu ñu teggee loi yi rek, kum neex def li la neex. Loi yi moo la protéger yow. Amoo droit fayul sa bopp.
Léegi nag mu ne bu ngeen fooyee loi boobu, oyofal ko rek, mu ne yéen a ngi daaneel seen bopp. Moo tax suñ tribunal yi nañ leen respecté de. Loi yi ñu tëral nañ ko respecté te bañ leen a contre, bañ a toog ci télévision bi rek di leen dingat, di ko oyofal ba xale yi jàpp ne dafa oyof, fekk oyofut. Loi boo xam ne réew lañ ko teg pour sécurité ñëpp, nga taxaw am fit jàkkaarloog loi boobu, ñu bàyyi la ci. Te loi boobu di la défendre, di la défendre, ku sàccu danañ la woo. Nañ am confiance ci ñii, nañ am confiance ci suñu attekat yii, xam ne ku defut, doomu aadama li koy lor mooy li mu wax wala mu def ko. Ku defut dara, waxoo dara lu loo xam ne erreur la, kenn du la woo, kenn du wax ak yow. Ku jël sa mbokk nañ wax ak yow. Réew mi riche, riche, riche bi nga xam ne moom la ko nit ñi yaakaar, am na ñoo xam li ñu jël dafa bëri. Waxal ak say mbokk ngeen delloo ko rek ci jàmm, ñu suturaal la. Waaye taxaw fële bëgg a répondre ci ay télévision, bëgg koo teg ci ay wax rek, bëgg koo teg ci ay nangam, bëgg, non, non, non. Yàlla ne ki jël lu mu moomut na ko delloo. Te loi boobu sax moo gën a oyof bële def ne nañ dagg bii ne ñëwal delloo rek ñu bàyyi la nga dem. Xanaa li yërmaande la. Lu ñëpp bokk ñu dénk la ko confiance. Laa taqunu Allah wa rasul wa taqunu amanatikum. Bu leen waru Yàlla, waru yonent bi, war kóllëre yi. Mihrab bi ñeme nañ ko war, waru Yàlla mooy war mihrab bi. Mihrab bi nga yéeg fi, mihrab bi Yàlla ngay wax loo xam ne xamoo ko, ko waru Yàlla la. Laa taqunu Allah wa rasul wa taqunu amanatikum. Ngay foyee ci diine ji, kóllëre gi leen gi nga xam ne dénk nañ la ko, nga ciy def li la neex, di tricher. 15 milliards ñu récupéré ko ci loo xam ne dafa waroon dem nii rek daal, dem nii rek daal. Ñu bokk ko ñun ñëpp, ay nit téye ko nii rek, war koo jël nii rek. Waa ki ñu dellu si la duñ ko gërëm, remercier ko. Léegi nag nga jox nit responsable bari na ko waroo wax. Loolu Sénégal rek la am de, waaye boo génnee nii rek ci pays yi rek amul fa de. Moo tax dafa bokk ci sharia li ñuy jàngal ñu bañ a am complexe. Ñu bëri complexe moo leen sonal. Yàlla nee na wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri. Nañ topp Yàlla, topp yonent bi, topp ki nga xam ne moo jiite. Sama papa ngi nii, ku fi mos a toog rek ñu ñaanal la, ci lañ mos a nekk. Nekkul ne jëmm ji la ñuy ñaanal, maanaam liñ seq, liñ seq, liñ seq la ñuy ñaanal. Ah, ñun ñoo la dénk suñu réew ne la liggéeyal, il faut ñu encourager la, il faut ñu ñaanal la, il faut ñu jàppale la, waaye ci dëgg. Luñ gis ne loo xam ne dëgg la, ñu appuyer. Buñ gisee lu nekk yow, ñu ne ah, ñu alerte. Mais lii rek la. Sinon Sénégal kenn ku ne buñ ko séddoo dañuy jox sa wàll. Waaye nag réew maa ngi ci yoon de, mi ngi, réew maa ngi tege ci yoon de. Li ñuy dégg raisonnable na, enu na maanaa. Te mooy lan? Mooy ne li ñëpp bokk nga jëloon ko, indi nga delloo ko. Say mbokk nañu jàppale ci loolu, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dimbalee sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Benn saxaaba ne Yonent bi, man sama mbokk buñ ko tooñee mën naa koo jàppale, waaye bu tooñee, mu ne ko ma wax ko dëgg. Xam naa ne kër yi nga am liggéey mayu la ko, oto yi nga gaare liggéey mayu, delloo ko bala ñu wax si ci yow. Lii rek la. Waaye demal nga kaasal ma, demal nga ŋaaji, demal nga nangam ak nangam. Yooyu nañ ko moytu parce que fitna baaxut. Wax day indi fitna. Yàlla nee na moytu leen fitna parce que bu ñëwee du am kese kese ci ñi ko taal. Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Te mu ne ngeen am confiance ci ñi ngeen di atteloo, nga xam ne ku ñu oo rek am na lu tax ñu oo la. Ku gëñ, ku taxaw gëñ, ku taxaw gëñ ne may atte nit ñi ci dëgg, kooku wax dëgg Yàlla war nañu am ci moom confiance. Ah, moo tax ñu ne la maanu mooy indi jàmm. Maanu du ay jàmm, du ay saafara moo la koy may de, wala nanga, non, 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 non. Du ay may diw may nangam de, am naa ay mbokk, non, non, non. Du mën naa dëgg bee dem de, non, non, non. Jàmm lan moo la ko may? Mooy maanu rek. Maanu ci loo moomut, maanu ci wax joo xam ne waroo koo wax, maanu ci wax joo xam ne waroo koo wax. Moo tax fii ci Sénégal, dëgg la, ñu ngi wax liberté, waaye bu ëppee baaxut. Am na loo xam ne kenn kenn ñi moo ko wax ci pays ci biti nii. Saka nga jàkkaarloog ñoo xam ne dafa am lu ñu leen dénk, ñu war cee liggéey, mu aju ci peuple, nga taxaw carrément jàkkaarloog ñoom, teg ko ci lan? Ci xel mu rëy rek ak ci sañ-sañ. Loolu nag mën naa yàq lu bëree bëri. Ñu tëj xutba gi ci wax Yàlla. Qaala taala fi alquran alkarim, Yàlla wax na ci alquran ne: walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawama. Ban loi moo gën a maanu bi? Xoolal aaya bi: walladina ida anfaqu Yàlla ne ñi nga xam ne buñ financé lam yusrifu, duñ ëppal. Mais kër gi 3 kilos la ñuy lekk, mais defal 3 kilos. Pourquoi nga koy def 5, ñu koy sotti? Lam yusrifu, Yàlla ne israaf baaxut, yàq baaxut. Eme leen li ngay natt, eme leen li ngay jël, xamal ñi ngay jox. Mais loolu mooy Alquran la lu waa bu jëg walladina amanu walladina ida asrafu lam walladina ida anfaqu lam yusrifu. Ñi nga xam ne bu ñuy financé duñ ëppal ca financement ba. 1000 francs la waaye defal ma ko 5000. 1000 francs la waaye defal ma ko 5000. Yàlla mu ne loolu baaxut de. Lam yusrifu wa lam yuqtiru. Waaye nag duñ wàññi loo xam ne du mën a dundal xale yi. Tali baa ngi nii, defaral ma ko, 1000 francs la waaye 500 lay jox, du baax de. Mu ne bu leen def loolu tamit. Bu ngeen di joxe dépasse ci mbir, joxe leen ko mu mat, bu leen ko ëppal. Waaye bu leen wa kaana bayna dalika qawaaman. Yàlla ne na bëgg naa équalité seen biir. Kon Alquran a ngi nii di wax ak ñun. Buñ toppee li ñu Alquran di wax, amul benn wax bu gën a maanu, bu gën a leer, bu gën a gaaw ci ñi am ndam ci waxi Alquran, amut. Fa bi ay hadisin baadu yuminuun. Gannaaw Alquran, ban wax la ñuy déglu? Amul dara lu ñuy soxla suñ dund lu may Alquran wax ñu. Maa faratnaa fil kitaab min shay. Buñ tënkoon ci téere bi rek, respecté ko tuuti, duñ am problème, duñ dugg ci ay kaso, nangam ak nangam. Waaye nit ñi léegi jël nañ Alquran sànni ko ci seen gannaaw. Su waxee nga ne jaru ko, xaaral ma teg ko ci xel mu rëy, xaaral ma teg ko ci téere, xaaral ma teg ko ci nangam. Yooyu yëpp ay fitna la. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi ci réew moo xam ne yaa ñi gën a xam li fi nekk. Ñu óoluwuñ kenn, yaakaaruñ kenn. Ñii jéem, Yàlla Yàlla man, Yàlla dimbali leen ñu man. Ñii jéem, nañ ñaan Yàlla Yàlla dimbali leen ñu man. Te buñ mënee man googu, Yàlla na dellu saat ci ñun. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi tàllal suñ loxo di la ñaan ci barke weer yi nga xam ne weer aj la. Képp koo xam ne yaa ngi wax lu ñuy dugal ci erreur, Yàlla nga tëj làmmiñam. Yaa Allahu yaa Rabbi, yaa wax ne noon mënta ñàkk, ennemi mënta ñàkk. Réew mi am na ay noon yu taxaw fële pour reetaan ñu. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla bu ñu reetaan. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñun xamul li ci biir, li ci bitti lañ xam, waaye ñi ngi rafet njortu. Yaa Allahu Rabbi, yow mi xam li ci biir, xam li ci biti, ñu ngi lay dénk mbir yi. Wa ufawwidu amri ila Allah, dénk nañ Yàlla mbir yi. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla ñu xool ci sa yërmande. Yaa Allahu Rabbi, yow yaay defar, yaay réglé, Yàlla ñu réglé suñu réew muy Sénégal. Yaa Allahu Rabbi, képp koo xam ne da ngaa bëgg a jël liñ bokk yëpp yow kenn, Yàlla boo ko man. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne bien-être, ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla ñu may maanu. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla ñu may emo. Yaa Allahu, Yàlla ñu may xam-xam. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla ñu may doylu. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla ñu may personnalité. Yaa Allahu Rabbi, suñuy DG, suñuy maire, suñuy gouverneur, suñuy président, suñuy ministre, Yàlla nga leen may personnalité, ñu mën a doylu, ñu xam ne lii pour tout le monde la. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla bu ñu ëppal. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla ñu def ñu bëggante, ixwaanan ala sururin mutaqabilin. Yàlla boo ñu def ay noonoo, ay xeex, ay xuloo. Yàlla nga dàq seytaane suñu diggante. Yaa Allahu Rabbi, Sénégal réewi jàmm la, jàmm jooju Yàlla na fi sax. Yaa Allahu Rabbi, Yàlla nga dimbali suñu gouvernement Sénégal. Yàlla nga leen may fit, Yàlla nga leen may xam-xam, Yàlla nga leen may doole, Yàlla nga leen may ñu xam dëgg-dëgg ne Yàlla moo leen jox, waaye mi ngi leen wax ne mbooloo maa ngi nii, waaye yërëm lee leen. Yàlla nga def yërmaane ci seen xol ak ci seen xel. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla bu ñu échec. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla ñu musal ci fitna ma zahara minha wa ma batana, li feeñ ak li nëbbu yëpp. Yàlla nga ko defar, mën nga ko, ci barke ajuma ji, ci barke weeri aji. Wax nañu ajuma ri nangu Yàlla, surtout fi imaam di toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم يا رب موتانا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء.